Doon.
Subhanallah.
Wéet lay def.
Kenn dootu fa ne.
Yàlla musal waay.
Am na.
Mën nañ faa foree dara, raxas ko, sotti ci sën, yaa ko sën ay yem, kenn dootu la soxla.
Dégguloo li ma la wax. Ñooñu ponkal yooyu ñëw di këpp seen saafara ci sama kër gi, di wër kër gi ba caméra surveillée bi jàppale.
Gis nañ la.
Ñooñu kalaame naa leen ak Yàlla yéen tudd Sëñ Tuubaa de.
Vidéo yaa ngi ci net bi, gis nañ.
Takkuma téere de, takkaluma sama doom téere, sama kër amul téere. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah fi nekk ak barkeb Cheikhul Khadim Mbakke Balla sama sëriñ.
Waaye mais ñooñu di tas kër jàmbur yi nag.
Léegi suñu
Waaw, xam nga mënumaa wax kenn dara. Waaye nañ ci seet, déggoo li ma la wax, kenn ku ci nekk ci la ngay liggéey, ca ngay jaamu sa borom.
Ah, kon waxal ak jeeg ji kon ginnaaw mënoo wax ak ñoom.
Waa jeeg ji nañu am fulla, ndax munoo am sa borom kër mu bëgg la nga bëgg ko. Ba ngay sëy ak moom dangaa ñaan Yàlla mu suul la wala nga tënj ko.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Fas yéene koo jaamu. Lenn li jeeg ñàkk fayda. Sa jëkkër boo ko bëggee jàkk rek. La sëñ Fall waxoon, taafeer fanweer.
Naka naka?
Taafeer fanweer. Xool rek jàkk.
Ndeysaan.
Mu gën ko gis ko jigéen. Woo ko ci ruq ne ko soo bëggee demal takki. Demal takki. Su bañee, yaa xam na ngay defanteeg sa jëkkër. Waaye man kenn du ñëw ne ma sama jëkkër nangam. Du ma ko nangu. Ndax ba may bëgganteeg moom fekke woo ko. Jigéen ñi nañu am fulla ak fayda. Te xam ne sëy du fo. Sa borom kër nga mën a jaamu. Tey jii boo génnee àddina.
Allo.
Tegal loxo, dinañ ñëwaat ci yow.
Salaam.
Ndom, dinañ ñëw ci yow.
Ndoye Bane, maa ngi leen di nuyu yéen
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Fay.
Di rafetlu seen liggéey, am na solo. Juste dafa am témoignage bu ma doon def rek que Selbé, bon, liggéeyam moom moo xam, wóolu na ci boppam d'après nu muy waxee, mais booy seet Sénégal, comme li nga doon révélé temps yële rek, yàqkat yi ñoo ëpp. Man temps yee am na benn seetkat buñ ma boole loon.
Est-ce que
Ma woo ko mu may seetal, maa ngi nekk en état, mu topp ma naan la waa ji lay bëgg, bëgg na la, mais daa am kuy dox seen diggante, loolu moo tax takkagu la, te man maa ngi ci sama sëy déjà.
Ba ëmb.
Nekk en état doon xaar mu wax ma.
Soxna Si, soxna si.
Waaw.
Waaw, da ngay ñëwaat. Man yenn ni boo ko waxee doo romb, da ngay ñëwaat. Dellu si nga ni.
Daf ma doon seetal.
Waaw. Wa c'est bien dommage.
ba Di bëgg daa am ku ne seen diggante.
Waaw.
Te mi ngi sëy.
Xam nga yooyu nag bu ko defee wax ji du bare.
Jeeg ji, waaw.
Dangaa lem naan.
Jigéen day am fulla, am fayda. Yaa bëgg nit bay sëy ak moom.
Waaw.
Waaye sa yaay sax bu ko duggal sa diggante ak moom. Déedéet. Yaag sa borom kër la. Xaaral ba gis sa bët. Waaye am na ñoo xam ne fee la ñuy jóge ñëw dugg sa biir kër. Lu tax ñu fay dugg? Bëgg a xam sa situation kër. Nan ngay sëy ak sa jëkkër? Lan la la sa jëkkër defal? Te seen yoon nekku ci.
Seetal la dugg, am na ci ñoo xam ne dañuy complot ak ay buxaaba, seetal la pare yóbbu la fa, fekk dañoo complot ak buxaaba bi.
Déggoo li ma la wax, Sénégal lépp a fi ne. Waaye jigéen ñi laa bëgg ñu am fulla ak te xam ne jëkkër ñu defaraat seen bopp.
Da nga bëgg daal jigéen ñi ñu defaraat seen toogaay.
Man bi may sëy xel koom ca àll bee fa laa jure sama doom Mouhamed. Am na xale bu jigéen bu ñëw mu ne ma sama jëkkër, sa jëkkër day doxaan. Boobu tubaarkàlla, boobu sama karaw gaa ngi toll fii, ma la xoolee nga xam ne jigéen xool na la.
Yaa maa la
Dama ko saaga. Ma ne ko sama jëkkër lan lay doyee kooku?
Yaa wax lii.
Barkati laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah. Ma ne ko maa ngi togg ba mu nee xale laa, ki ñuy wax mag la, sama jëkkër lan lay doyee kooku? Bu ma ko waxati nii rek ngeen di def di yàq say jàmbur yi. Boo ma ko waxatee dinaa la doomu taal. Man dama gis rek bàyyi.
Yow mi?
Gis bàyyi.
Yow mi?
Mais wala ay
Boobu ba ngay xaleel la, ba nga màggee, est-ce que yaa ngi ci gis bàyyi?
Man?
Waaw, ba nga demee ba nekk mag.
Ñii de dañuy visiter portable lu ne
Ñoom Mouhamed, ñoom Mouhamed juddu, ñeneen ak ñeneen.
Visiter portable moom baaxul.
Ñu visiter loolu la ñuy def.
Ndax boo seetee rek da ngay gis.
Ah, ñoom dañuy seet de.
Man nag mën naa dëkk ak yow 100 ans, duma laal sa portable.
Non, loolu moom lu koy def ci problème rek.
Xam nga lu ma bëgg a xamam. Léegi Ndoye Bane, reetaan gi de man dama xamul lu muy reetaan.
Portable, suñu téléphone yi ngeen war a baax.
Ndeysaan.
Man de ku ci xaar ma xool sa téléphone, sa téléphone dina ko
Téléphone jeeg du ko xool.
Yow takk nañ la benn
Jeeg Jeeg
jot gi.
Xam nga ndoom.
Jeeg bu bëgg a jur la wàlliw doo xool sa téléphone jëkkër.
Waa, mais am na jeeg yoo xam ne Am na jeeg yoo xam ne dañoo dëgër bopp.
Loolu xaraam na, dafa xaraam. Xool sa jëkkër téléphone jëkkër dafa xaraam.
Waaye na seen jëkkër yi def seen portable yi
Xool.
Waaye déedéet, xam nga loolu Selbé.
Nelaw Selbé lañ ko jékki-jékki
Ak code buñ ci mën ci def dafa xaraam.
Loolu sax naka
Xool sa téléphone jëkkër soo jullee 40 guddi.
Loolu baaxul moom. Vraiment, sa jëkkër daal boo ko bëggee.
Waaw.
Mu bàyyi fi ñëpp dàkk la.
Waaw.
Waay waay, looy wëree portable
Waaw, vraiment.
Déedéet.
Su wàccee tegal ko añ bu neex.
Ndeysaan.
Bisaab bii.
Waaw.
Bisaab bu xonq bii 100 francs.
Waaw.
Mu defal jus.
Takkum naanaa.
Def sa naana, def sa filo d'orange, tubaarkàlla, sucre vanillé. Bisaab bu weex bi, danga koy baxal ba mu bax.
Waaw.
Def ci sa ndoxum ananas.
Day def jus.
Waaw waaw.
Ay cum yow mami.
Tan kii ajaratu aja Selbé boobu sax ndeysaan li ci portable du woon thème bi. Mais am nañu yaakaar ne léegi ndeysaan jigéen ñi dañu émancipé te gagné lool ci wàlli sagesse. Am na koo xam ne nag moom nee na li mu bëggoon xam ci yow mooy naka ngay def ba nit ki sore la téléphone nga koy seetal.
Mais yomb na su amoon ku nekk États-Unis léegi wala France wala Belgique wala Chine.
Waaw.
Yàlla mooy maye, Eva. Gis ngeen façon pettaawkat bu ne. Lii mosu leen ko cee gis ni naturel bi.
Ñenn ñi dañ koy nàndal ak guro.
Amul dara man naturel.
Ñenn ñi defi béjjën.
Ndox sax duma ko ci def.
Naturel.
Allo, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah.
Na ngeen def waay?
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Allo, dama bëggoon bokk ci émission bi.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Waaw.
Kenn ku nekk turam ak santam.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Fay.
Maa ngi nuyu Selbé Ndom.
Maa ngi koy fay.
Dagg na. Waaw, mais Selbé, lii pétaaw yi am na ci ay nit yu diine yoo xam ni dañ ni lii dafa xaraam. Ku ko def soo jullee ñee xaw ma lan 40 guddi yàlla du ko nangu. Yow loolu te yow jàng nga loolu, loo ci xam?
Xam nga kañ laa mujjee gis Sëñ Tuubaa? Ci élection yi.
Ah, lu mu la wax?
Xam nga Macky lu tax mu gañe?
Ah.
Ila Touba bi mu defar.
Waaw.
Moo tax ñu seet mbaxanaam mi teg ko ne.
Mbaxana man?
Déggoo ma de. Ila Touba.
Waaw.
Ila Touba, Ila Touba.
Waaw.
Jiib bii Macky defar.
Waaw.
Moo tax Sëñ Touba may ko victoire. Déggoo ma de.
Bu leer nañ.
Ba ma déggee ñu ne Ila Touba ubbi nañ ko, sama xol bi dafa sedd guy, ma ne Macky gañe na. Élection yi coow li bëri lool.
Waaw.
Mu am benn maire, maa ngi koy ziar bu baax ndax la mu wax ca seetkat ba moom bett na ma lool, damaa foogoon ne ab taalibe Sëñ Touba la, du gaaruwaale.
Mu ni la.
Ñu bëri dañoo foogoon ne keneen ay gañe, Macky Sall du gañe. Te wax dëgg yàlla ñun day géej nañoo gis Macky Sall bañ ko waxee ne ko yaay doon président. Mu toog 2 at ak 4 weer dooga doon président, te lañ gëj a gis Macky Sall.
Très bien. Selbé, ñan ñooy gën a seetlu, ñan ñooy gën a def yëfi seet? Est-ce que xale yi la? Est-ce que mag ñi la? Ñan ñooy gën a ñëw seetlu?
Man xale bu ndaw bu am 15 ans su ma woowee ne naa ko seetal, su ma laajee ñaata at la am, dama naan ko bul seetlu, teel.
Ndax yaay nga.
Xale la.
Barakati laa ilaaha illa muhammadu rasulullah, dama ko naan mën naa lekk sa xaalis de. Soxla naa ko. Waaye da nga di gune, bul def ci sa bopp loolu.
Mais ñoom léegi ñoo dàq seetlu ci réew mi.
Nañu jël téléphone bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Tata Eva.
Naam.
Maa leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziyaara bu baax.
Tata Eva laa soxla woon.
Ñu ngi lay dégg.
Allo.
Waaw.
Tata Marie.
Waaw bébé, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Acca bismillah, yow rek la ñuy déglu.
Da nga maa neex billaay.
Wuy ma.
Ah.
Yow sa mbëggeel sa neex dafa jël kii bi la jël. Ci suuf la jël, te man sama bos autoroute à péage bi la jël. Waaye Mia, lu tax damaa neex rek nga dagg ko yow tamit nag, Mia Ndour nag.
Macha Allah.
Waa léegi yëngalaatal ma.
Dama bëgg nga gis
Selbé bu weesee.
Non, dama bëgg mu gis ma.
Selbé, bu weesee seet bi, am nga beneen façon voyance booy def?
Am na, mooy bi muy fanaanu.
Non, comme li ma la wax nii. Mën naa tëdd yàlla woon ma Eva jaxran.
Waaw.
Youssou Ndour mii mos naa ko woo téléphone.
Nga woon ko sa bopp.
Yàlla won ma ko tabaarakallaahu. Bi ñuy sanc TFM gii maa ngi ci sama néeg, waaye maa ngi ci biir nit ñi di ko ñaanal. Tabaarakallaahu. Barkati laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah, en direct laa nekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tëdd naa yàlla won ma ko. Gis nga ñiy wax ci moom ñoo tardé.
Waaye fas boo ko xoolee ba mu daw ba raw la ba nga xam ne mënatoo ko jot, nga naan ma nga nee jàpp leen, jàpp leen, yow foo ko jàpp doo ko jàpp da raw.
Dégg nga, da ngay for ay xeer di ko sax.
Du ko dal.
Du ko dal.
Du ko dal, da leen a raw. Bi ma ko woowee laa ko ne boo nekkee nangam loo ma jox, mu ne ma yow la kan, ma ne ko man la Selbe. Mu ne ma maa ngi lay bàyyi xel, maa ngi koy nuyu bu baax.
Moom ñëpp la bàyyi xel.
Du ay Kii.
ndeysaan. Yaroom def na ko.
Tabaarakallaahu, zéro faute. Nit ñaa ngi fi yore ay milliards nëpp ko ci banque yi. Man de dama koo bëgg.
Selbe gi mooy sa tur dëggantaan wala ndax selbe bu ñu koy wax mooy ku daan nekk ak njulli?
Ñaa dama ñéeme tugaan joomaay, Selbe rek mooy sama tur.
Xanaa waa Fadiouth nga?
Séeréer laa, bawol bawol laa.
Ah waaw.
Sama papa mooy séeréer bawol bawol, sama yaay mooy naaru Kajoor.
Yëngalal affaire yi.
Dar maa ngi koy.
Waaw.
Ndoye Bane laa bëgg nga gisal ma ko de.